Asalaamaaleykum mbokk waa Kees, benn dëkk ñaari gaar. Ñi leen di nuyu bu baax a baax, di dalal tey jii suñu président wax jëf di Amadou Touba Niang. Ñin ñuy taxaw tey jii ci tribune bi mooy ñi nga xam ne ñun la investir def ñu comme député, moom mu tànn ñu ñuy di waa doomu Thiès, di sàkku seen carte, di ko dagaan, di bëggee ñëpp ngeen voter parti bi di wax jëf, ndax taxawaay bi ñu gis ci moom di nit koo xam ne moo xew fi mu ne nii ci jamono lay wax. Ndax ba ñu tàmbalee di doxal Sénégal depuis 1960, dañoo wanoon gàncax gu verte. Gàncax gu verte googu ñu jékki-jékki Yàlla dogal Abdoulaye Wade daal, loolu mooy parti socialiste. Abdoulaye Wade daal di ñëw, daal di ne soppi, indi mboq moo xam ne dafa jaune. Ba Abdoulaye di ne mboq mu jaune mi, jékki-jékki am fas bu ñëw lekk mboq mi, muy fasu Macky Sall ba. Am ñoo xam ne ñëwaat nañu indaale Pastef ne moom la ñuy doxal. Bañ demee ba benn jamono, réew mi yëpp daal ne kon de wa ñax jaar na fi, ñor na, fas wi lekk na ko, ñu am Pastef yéeg nañ ci fan leen di xaar. Coalition yi bari, ñi naan dañuy jug ne nañ sàmm suñu kàddu. Moom mu jug daal ne man daal nu may saytoo assemblée bi, li ma ciy indi mooy ku wax na nga ko jëf, ndax réew mi slogan yi bari na, ñi ñee ngi jàll lu ne ñu koy indi ci tëralin, waaye daal wax jëf moo manqué ci réew mi.
Thiès, ku nekk xam na ne mooy benn dëkk ñaari gaar, te réew chemin de fer dafay lu am doole ci réew. Chemin de fer dafay loo xam ne ni moom mooy mën a tax agriculture ak industrie di mën a déplacer alors lépp li nga xam ne nii ñoo ngi koy produire. Donc dafay loo xam ne nii dafa baax ci économie réew. Mais Yàlla dafa def chemin de fer fi mu ne nii ñàkk na doole. Loolu nag Sénégal war nañ ko seet, ndax réew yi nga xam ne nii dañoo développé mosuñoo négliger seen chemin de fer. Boo demee ci réew Europe yi, da ngay gis ne des trains à grande vitesse ñoom ñooy transporter lépp lu ñu produire à un temps record, di yóbbu nit ñi, di mu am mouvement. Loolu lu am solo la. Élection législative nag, ay député la ñuy wut yoo xam ne nii dañuy taxawal askanu réew mi. Député yooyu dañu war a nekk député yoo xam ne nii seen loxo dafa set. Dañu war a nekk député yoo xam ne nii askan wi moom moo tax ñu jóg. Te loolu wax jëf ak leaderam Amadou Touba Niane, loolu la ñu porté ak ay valeurs yoo xam ne nii su duggee ci assemblée nationale bi, assemblée nationale dina changer.